Bi ngeen doon disseminate li nga xam ne mooy findings yi, def nañ ko si am nu ñu koy waxee sax ci English language. Mën nañu wax tamit ñu bari ci askan wi bëgg nañ koo topp, bëgg nañ koo gis. Moo tax sax Africa def special edition nga xam ne dañ koy def ci local language bi ko ñoom tamit ñu am luñ ci benefit. Understand naa itam some figures yi moom, waaye mun nga mix and blend rek di English and di Wolof. That's fine, that's perfectly fine. Tey boo ñu doon ñëwaat ci survey bi, nan ngeen ko defee tamit, laajin wi, ñan ngeen doon target, nan nga pour nga dikk ci nga tënkal ñu ko.
Ok, dinaa try nag def ko si wolof. Suma wolof taxut a set noonu. Yeah, but naa ko I mean, mix and English.
Just mix blend, That's fine.
Waaw, so luñ def, ñu ngi ko ooyee opinion poll. But soo ko seetee, essentially it's like a survey. Survey mooy nga def gëstu bi nga xam ne da nga tànn ay nit si population bi nga target. Ñun nag population buñ have in mind mooy potential voters for the 2026 election. Ñu nga xam ne they are already registered or yaakaar nañ ne when the registration process starts, dinañ register. So soo seetee number boobu noonu, it's a very large number, right? We're talking of over 800,000 plus potential voters. So pour nga waxtaana ñooñu yëpp dafa jafe. Imaginal nga bëgg a def a survey bi nga xam ne da nga bëgg a engage 800 and something thousand people in the Gambia, right? Loolu li nga need in terms of xaalis ak even nit pour mun a def loolu noonu dafa nekk ni nga xam ne dafa jafe. So always lu ñu dee def mooy, rather than going to everybody, dañ dee try select what we call a representative sample of the voting population, right? Yeah, so mooy tànn ñi nga xam ne ñooñu soo dégluwee seen xalaat dina mën a wax lu bëri si li nga xam ne mooy xalaat yi ñu si bëri ñu nga xam ne ñu la ñoo target, mooy the potential voters, alright? So exercise bi def nañ ko using scientific procedures yu nga xam ne they are outlined by researchers. So loolu lañ dee follow, right? So this time nag, I mean, in terms of the number of people buñ engage, it was 1,245 potential voters dañ waxtaanal across the country, mooy si réew mi yëpp, from Banjul to Fatoto to Koina, to Kartong, yeah, daanaka, I mean, bépp local government area bu nekk si réew mi am na nit ñu nga xam ne tànnal leen foofu noonu pour ñu waxtaana ñoom si affaire yi, the upcoming election, but mainly on democracy and governance. Yeah, so daanaka noonu lañ ko Noonu lañ ko defee.
Noonu lañ ko defee. Ok, am na tamit ñu correction comme laaj bi, xam naa dinaa ñëw ci kii, but dañu wax ne comme boo ñëwee si ni ñuy laajee comme kan nga foog ne mooy win, ñu bari dañ lay wax ne la waaw, Adama Barrow laa foog ne mooy win, parce que ndax lu tax opposition bi nekkuñ benn wala nangam. Am ñu doon suggest ne waa noonu dëgg ngeen laaj kan ngeen di votal instead of kan ngeen foog mooy win. Ndax tamit noonu la wala loolu tamit laaj ngeen ko?
Yeah, no, actually, soo seetee survey bi, ñaari indicators lañ fa am regarding the potential outcome of the election. Comme naka la election bi di maybe demee. So ñaari indicator lañ fa am. Beneen bi mu ngi laajte ci seen xalaat kañ lañ foog ne mooy win. Ñu ngi ko ooyee the likely party to win. So am na beneen indicator, mooy intention to vote. Right, intention to vote mooy this time luñ ko laajtee mooy ne su nekkee ne election bi ëllëg la, right, yow kan ngay sànnil karta, right, kan ngay jox sa karta? So loolu la ñoo ooyee the intention to vote. So both dynamics are there.
Right? I mean, you know, li nga wax ñaari yëpp ñu ngi si laajte yi. So dañ leen dee laajte kan nga foog ne mooy win, ak yow su nekkee ne election buy ñëw nii ëllëg la, yow kan ngay jox sa, waaw, kan ngay jox sa carte.
Léegi yooyu si yooyu tamit, boo ko xoolee, kan nga foog ne moo jiitu? Maanaam bu fekkoon ne comme ni ngeen ko tënkee, kan ngeen foog moo jiitu? Ba tey président moo jiitu wala opposition bi ñoo jiitu foofu?
Ok, so on those, si ñaari indicator yooyu noonu mooy, I mean, ñuñ laajte lan mooy seen xalaat in terms of kan lañ foog ne mooy nekk parti bu nga xam ne dina win the upcoming election. Ok, so foofu noonu di nga gis ne majority luñ dee wax mooy ne the NPP Alliance.
Dañoo votal.
Waaw, mooy ne the NPP Alliance mooy parti buñ foog ne dina win the upcoming election. Right?
Ah, moom loolu lañ ñoo foog.
Loolu lañ foog.
Léegi boo ñëwee si wàllu kan la ñuy votal?
Waaw, soo ñëwee si wàllum kan la ñuy votal, actually this time nuñ ko defee tamit, it's a bit different comme nuñ ko daan defee. Because this time dañ seet, like, you know, I mean, the president versus the others. Okay, that is the first indicator bu ñu am. Like su nekkee ne election bi ëllëg la, ndax foog nga ne di nga votal the incumbent, right? Or you prefer another candidate. All right? So in this one, or on this indicator, di nga gis ne, you know, majority, comme si ñuñ waxtaanal ñu si ëppa, ñu ngi wax ne they would vote for another candidate. Okay? It's like, you know, 34%, right? I mean, saying that they would vote for the incumbent, and then you have 49% ñu wax ne they would vote for another candidate.
But without mentioning.
Exactly. So moo tax am nañ question bi nga xam ne tamit mu ngi laajte gars yi ne su fekkee ne you want to vote for another candidate, right? Candidate boobu noonu nga bugg a vote for, or candidate bu nga bugg a votal, right? Si ban party lam nekka? All right? Like if you prefer an alternative candidate, right? Or if you are not voting for the incumbent, who do you intend to vote for? Right? So foofu noonu di nga gis ne the UDP actually has the lead.
UDP.
Waaw, moo am lead bi foofu noonu, right? In fact, in the deeper analysis, dem nañ ba just compare the two options, because the other thing lu ñu dee wax nit yi mooy ne soo seetee response yi, there is a significant portion of the respondents yu nga xam ne ñu ngi wax ne ñoom they are yet to decide, all right, or they don't want to reveal their intention to vote, okay, or they prefer not to say anything on that question. So loolu tamit xaw naa sakkan tuuti, right? But soo fa génnee loolu, di nga gis ne on the intention to vote, right, it's like 40-60 between the incumbent and all the other candidates combined. All right? So mu ngi, soo seetee loolu, mu ngi nduroo ni soo waxee 10 people in the street, right? Soo waxee 10 nit, di nga fekk ne four yooyu noonu ñëpp ñu ngi wax ne they intend to vote for the current president. Then six ñu ngi laa wax ne they prefer another candidate, right? So six ñu wax ne they prefer another candidate. We ask them, which of the parties, right, I mean, do you intend to vote for, or which independent candidate do you intend to vote for? So foofu di nga gis ne UDP actually is the one that has the lead, around 32% or something like that. Ñi nga xam ne wax nañ ne it's UDP. So loolu lu mu lay woon moo ne one third of the six people, and soo ne one third mooy ne, you know, it's like 6 over 3, which is half, right? Or two. Okay, so 6 over 3 dina la jox two. Moo mel ne si six yi tamit, ñu nga xam ne wax nañ ne they prefer another candidate, two from that six prefer the UDP to other candidates. And that is the highest within that group. Yeah, so boobu noonu la mu fa demee.
Noonu la fa, all right. Bëgg naa ñëw ci waaye ma.